Maa ngi lay sant di la gërëm, di la baaluwaat àq, di baalu sa njaboot àq, ndax àq dafa sew, ndax yow rek juróoma juróoma man dong dama laa bokk ak ay nit. Nga sacrifier sa vie, sacrifier sa bopp, rayante sa bopp ngir sama jëmm ju tuut ji. Sama yaay yaa gore, sama yaay yaa gore. Duma jooy de, jooyuma, jooyuma, déedéet. Sama yaay dafa gore. Sama yaay nit gënu koo gore. Sama yaay ci àdduna nit gënu koo gore. Sama yaay moo baax. Sama yaay tey bi mu mettee tey sama yaay rek laa gis. Yaay amul kuutaay. Ku ci fonkoon sa yaay benn yoon, fonkal sa baay sa yaay fukki yoon. Ndax tey sama yaay wan na ma ni carrément bu bakkan waroon rot, sama yaay taxaw jël bakkan bi war a rot. Jooyu ma, déedéet, jooyu ma. Man gëm naa ni ci àddina sama yaay rek moo mu bëgg. Ndax tey li am dafa metti. Sama yaay biñ ko jàppee ba tey jooyu ma. Biñ jàppee sama yaay ba tey jooyu ma. Jooyu ma benn yoon. Biñ jàppee sama yaay ba tey jooyu ma. Man biñ jàppee sama yaay jooyu ma. Ndax sama yaay dama vocal ne ma man de damaa tiit. Ma ne ko yaay lu tax nga tiit? Mu ne ma internet bi coow li bari na te nee nañ dinañ ma tëj. Ma ne ko àndal ak Yàlla ak yonent bi, ñu ambiance ka foreeta, ma dalal ko ba mu dal. Ma xëy suba sama yaay woo ma téléphone ne ma allo, ma ne ko allo. Mu ne ma maam, ma ne ko ah, mu ne ma dañ maa jël si. Bi ma nee damaa jël si, ma ne ko dañ laa jël si, mu ne ma ah, ma ne ko demal yaay, foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Sama yaay man la njëkk a woo biñ ko jëlee. Ndax bi problème bi amee musuma fay sama connexion. Ndax ba tey maa ngi tiit, ba tey maa ngi dute. Nit mën ngaa bëgg coow, nit mën ngaa bëri histoire, waaye kenn bëggul lu bon. Sama yaay woo ma ne man maam, ma ne ko ah, mu ne ma jël si nañ ma. Ma ne ko jël si nañ la yaay, mu ne ma, ma ne ko demal foo jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu. Mu dem mu metti nag, musuma jooy sama yaay. Bi ma xëyee damaa dem liggéey. Ma woo, ah non, mais woo ko nga wax ko bu ma kenn woo waay, ku ma woo ma bloqué la. Man amatuma lenn loo xam ne dama koy wax ci internet. Juste man am naa loo xam ne tey jii sama mbégte la, am naa droit partager ko ak nit ñi. Sama yaay dem, ndogal bi këpp ci kawam, ñu téye ko. Ma ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba Yàlla teggi nattu bi. Ku ci nekk rek na jël xolu nday teg ko ci histoire bi. Man dama fonk sama waajur, dama fonk sama yaay, fonk sama papa. Tey coow li bi mu amee dafa metti, dafa metti. Ñëpp wan ma ginnaaw, ñëpp wan ma ginnaaw, ñëpp. Ma dese samay mbokk, ma leen di wax ne leen lu waay di wut ci àddina te teewoo say mbokk perte nga. Lu waay di am ci àdduna te teewoo say mbokk perte nga. Mbokk rek mooy taxaw gis la tey nga nekk ci tolof tolof mu bokk ko ak yow. May gërëmaat Yàlla bu baax a baax, di sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm sama waajur bii di ma Miss Bambara. Yaay Yàlla boo gis loo ragal, Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla yiir. Bu dee yaa ma jur ci farataak Yàlla ak sunna su Muhammad, Yàlla boo gis loo ragal. Tey sama yaay moo ma gën a def gaynde. Yàlla boo gis loo ragal. Lu ma la fonkoon benn, fonkaat naa la fukk. Sama yaay yaa gore, sama yaay nit gënu laa gore.
Tey fi nga taxaw xamoo ko, musoo faa taxaw, musoo faa dem. Tey biñ la fa taxawalee dangaa jooy. Te Yàlla lu gën rek lay def. Yàlla chaque jour day seet lu gën mu def ko. Te Yàlla na doon sa mujjantalu kaso. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla aar, Yàlla na la Yàlla yiir. Maa tax ñu saaga la, maa tax ñu xas la, maa tax ñu taf la, maa tax ñu wax la wax ju ñaaw. Loo dégg ci àddina rek man mii maa tax. Tey maay doom ji la génne ci naqar, tey maay doom ji la bégal, waaye tey maa nekk doom ji la jooyloo. Maa ngi lay gërëm di la sant, di baalu àq képp koo bokkal, di jéggalu sama famille yaay bu baax a baax a baax, di leen baaluwaat àq. Tey mbir mi ba mu amee mënoon ngeen ne kii moo ñu laqal, waaye da ngay gis ñoom ñëpp dañoo ñëw tafu sama kaw, naan ma muñal, naan ma defal lii, naan ma defal lii, naan ma defal lii. Sama yaay wutu dara ci internet, wéttalukaay rek la ko defoon, waaye bii mooy mujjantalu directam, ndax gëm naa ni dootu ko defati. Di baalu àq ñëpp nag, di baal ñëpp àq, di jéggalu justice, di santaat justice, di leen baalu àq. Man yéen rek laa amel àq, parce que coow li lépp man la. Tey internet moo ma def nu ma mel, waaye tey internet moo ma toroxal. Tey te internet moo tax ñu taf sama yaay, tey internet ñoo tax ñu taf sama baay, tey internet moo tax ñu xas sama famille, waaye tey internet moo ma war a baaxal ba faw. Yéen ñëpp nag gis naa seen taxawaay. Man ba problème bi amee ba tey amul kuy taxaw ni dégg naa Mame Ndiaye téléphone. Man noonu laa mel. Man bu dara daanoo sama kaw damay teg samay téléphone di ci jàngat, di sant Yàlla, di julli, di ñaan. Yéen ñi ma woo téléphone ñëpp gis naa seen appel, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Bi problème bi amee ba tey amul ku mën a taxaw ni dégg naa Mame Ndiaye. Woowuma kenn, ku ma woo duma la jël, parce que damaa jëloon lépp teg ko ci loxo Yàlla sunu boroom, gëm ni Yàlla moo ma teg nattu bi te dina ko teggi, te tey Yàlla teggil na ma nattu bi. Mais yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di gërëm waa Kim Mame Ndiaye Savon, di jël nuyoo beeg sant beeg gërëm bi yëpp di ko jox Maam Jaara ak Mina. Awma seen fay. Man dem naa ba bàyyi TikTok, dem naa ba ne dootuma directati, dem naa ba suur internet, waaye su ma xoolee seen jëmm ji damay siggiwaat ci kaw. Maa chérie, kenn du def lu baax di am lu bon. Erreur nag am na, ndax def naa erreur. Nit day topp meram, te bu ngeen seetloo sës ngeen ma ba ci miiru wis bi, ma ne duma génn. Sës ngeen ma ba ci miiru wis bi, ma ne duma génn. Bi may génn boobu damaa mënatul, bi may génn di wax mënatuma, waaye nit gënumaa baax ci àddina. Man nit duma gën ba koroog yombal xiyaam. Sama papa bi ma sukk jur daf maa mere, vocal ma vocal yu metti, ma jooy, bañu ma, ndax lii lépp daf ma ko waxoon, problème yépp daf ma ko waxoon. Waaye damaa nekk nit koo xam ne mënuma seetaan nit, te man samay waajur xam na ni man nit ku baax laa, te lépp loo xam ne def naa ko muy erreur, maa ngi leen di ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad Rasulullah ngeen jéggal ma ko, te xam ni nit matul te nit day juum, te damaa juum, nangu naa ni damaa juum. Toor bi ngeen ma teg nangu naa ni man maa jël, man maa def toor bi. Waaye Olof Njaay nee na bu ndox tuuroo ak mbàqa des. Dafa metti sama côté, dafa metti. Nit mënul wax lépp, nit mënul jëf lépp. Waaye bu ngeen xoolee ak li xew ci TikTok bi, lépp daanu ci sama kaw. Ma boole muñ ak noppi ak sant Yàlla, te sant sama wasila bu baax bi Fàllu aw bu su jëx réew ma càmmiñal ma rema kunta bàyyi Sëriñ Abdou Karim. Maa ngi baalu ñëpp àq. Problème bi nag bi mu amee benn yoon laa woote, Ci live laa wootee. Yu ma paree ma envoyé message. À part ça loolu amul kenn kuy taxaw ni damaa dégganteeg Maam Ndiaye. Maam Ndiaye daf maa fay xaalis pour ma wax. Man li nit ñi xam man xaw ma ko. Man li nit ñi xam xaw ma ko. Man xaw ma problème bu amee may woo nit ñi naan soutenir leen ma. Amul ku ma woo ci àdduna rek ne ko soutenir ma. Amul koo xam ne woo naa la rek ne la damaa bëgg nga waxal ma lii. Live bi ma woot bi ma dugg, ñaari live laa dugg te yéen ñëpp gis ngeen ko. Te mu nekk erreur boo xam ne dama ko regretté. Rox benn yoon laa mës a dégganteeg moom. Te bi ma ko vocalee dama ne ko Rox, mu ne ma ah, ma ne ko problème bi bari na, génnal ci wax ji nga arrêté. Rox bi ma envoyé message daa jooy ne Maam Ndiaye défendre ma la, waaye acharnement bi dafa metti, jooy. Ma ne ko jëlal lépp nga teg ci suuf. Di ko gërëm bu baax a baax, nit ku baax la, di ko sant, di jéggalu ñëpp àq, di baalu ñëpp àq, di leen baal yéen ñëpp, yéen ñi ma saaga ndey, yéen ñi ma taf, yéen ñi ma wax lu ma war tax. Nit boo koy yedd doo ko yedd ci live. Gor boo koy yedd doo ko yedd ci live. Jëf ji ñaaw na, wax yi ñaaw na, acharnement bi metti woon na, waaye sant naa Yàlla, julli ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, lépp dékku naa ko te Yàlla teggil na ma ko. Nattu bi gënoon metti nag ci man du natt acharnement, du natt commentaire, benn nattu rek moo ma metti, muy sama yaay mi ñu tegoon benn place te Yàlla def na ci ndox mu sedd guy. Di ko ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam. Di baalu àq sama taawu nda yaay, sama néegu ndey, di leen baalu àq, di baalu àq sama mag, di baalu àq Kumba Ja, di baalu àq Faaxawaa, di baalu àq Saddeex, parce que yaay ji du man rek maa ko bokk, ñëpp a ko bokk, te dañoo jël lépp bàyyi koog man. Lu ma wax loolu la ñuy def, lu ma ñàkk wax loolu la ñuy def. Di gërëm sama papa bu baax a baax, di ko santaat, di ko tàllalaat samay loxo, di ko ñaan. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a demoon ci tribunal bi te man ma tax leen a jóg, maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëmaat, di leen santaat bu baax a baax. Awma seen fay. Geste bi rafet na, geste bi noble na, mais dafa am kenn koo xam ne dama koy gërëm te di ko sant, muy Nogoy Kara. Nogoy yi moo gore. Nogoy Kara nit gënu koo gore. Bi mu mettee moom rek laa doon waxal téléphone. Chaque jour damay déggante ak moom, chaque jour, chaque jour que Dieu fait damay déggante ak Nogoy. Moom rek laa mën a waxal, moom rek laa mën a waxtaanal, mu soulagé ma. Def gërëm Fanta Mbuub, def na acte yu rafet. Di leen gërëm yéen ñëpp, su ma limee damay juum. Gërëm naa leen leen ñëpp, di leen sant, di leen gërëmaat, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal Yàlla. Lii Yàlla na doon mujjantalu kaso sama yaay. Di leen ñaanal yéen ñi fa demagul, Yàlla bu leen Yàlla bu Yàlla na leen ump ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di baalu ñëpp ak di leen baal ak bu dee wax wax naa fi lu négatif, maa ngi leen di ñaan ngeen jéggal ma. Góor ñi ci TikTok bi aw ma seen fay. Su ngeen xoolee góor ñee ma gën a bëgg ka jigéen ñi, ndax tey góor ñu bari dañ maa taf di wax lu rafet. Ñun jigéen bëggante wuñu, ndax ku ci nekk bëggoo sa moroom raw la, ku nekk bëggoo sa moroom raw la. Di ñaanal sama doom, yal na Yàlla guddal fanam, yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla aar. Muy Fatou Jaw, xale la waaye xale bu baax la. Damay jooy su may woo appel vidéo, damay jug wan ni ko jooyu ma. Su paree daf may jox vocal ne ma yaay, ma ne ko ah, mu ne ma yaa siw, te ku siw di nga dégg lu la naqari, xanaa gisoo diw, xanaa gisoo diw, xanaa gisoo diw, kon muñal. Man sama doom ji ma jur moo taxaw man tey pour soulager ma man ci àdduna. Demoon naa ba bëggatuma dara, waaye sant naa xale yu góor yi may àndal, ndax tey bu dul woon fuu mii su ma ñëwee kenn dootuma waxati. Xeex naa ak moom Pour bëgg a direct. Xeex naa ak moom pour bëgg a wax li ma metti. Mu teg bakkanam ne ma danga may rey mbaa ma rey la, waaye yow doo wax. Di gërëm da baax. Fu ma jooyee mu ñëw def ma, defal ma, teg ma ci wetam, di ma soulager loo. Kon man sant naa Yàlla, julli ci yonent bi, di sant sama néegu bàjjan, di sant sama famille bàjjan, di sant sama famille baay, di sant sama famille yaay, di leen baaluwaat àq, di leen baaluwaat àq bu baax a baax a baax. Awma lu dul du leen baalu àq parce que dama leen a tooñ. Maa sàggi seen sag ci internet, maa tax ñu taf leen, maa tax ñu saaga leen, maa tax ñu commentaire leen négatif, maa tax ñu wax leen lu ne. Di sant sama avocat yépp, di leen gërëm, di leen joxaat seen wàccuwaay, di gërëm ñépp. Su ma limee damay juum, parce que su ma limee rek dinaa juum, waaye di leen wax ne leen def ngeen ma gaynde de. Barke Seydina Muhammad. Dinaa liggéeye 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 liggéey ba réew mépp jug taxaw. Commentaire yu négatif yi, bi ñu leen démasqué, bi ñu leen démasqué ñoom ñëpp, xaw ma démasqué la ñuy wax, démasqué ñi ci ëpp jaaykat yi la ak commerçant yi. Dootuma xulloo, dootuma jooy, dootuma histoire, waaye dinaa mel ni kaani sadam ci seen kaw. Barki Seydina Muhammad Rasulullah. Bu leen jënd blouson, bu leen jënd yére, bu leen jënd lépp, yàpp naa ko di ko indi.
Di sa jënd kew.
Lépp.
Kew.
Lu waay am na ko jaay. Lu waay am ci àddina rek na ko jaay balaa maa ñëw. Su ma ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinaa mel ni vampire. La ilaha illallah. Sama naqar beeg sama jooy yi ngeen ma teg.
Soirée horreur ngay organiser.
La ilaha illallah.
Soirée horreur.
Su ma demee rek réew mi dina daanu. Ñaanal leen ma gudd fan ak wér gu yaram ak wér ak wérle. Sama formation yi jeex na. Suba laay dem jëli sama diplôme yi. Diplôme la ñuy wax.
Attestation bi waaw.
Attestation yi suba laa koy jëli ji. Suba laay dem jëli sama attestation yi, suba laay chargé sama conteneur yi, suba laay jàpp fa seeni liggéey. Santaat Yàlla, di leen baaluwaat àq, di leen wax Mame Ndiaye Savon is back. Lu waaye am nanga ko jaay.
Saison 2.
Di leen wax nag film la woon saison 2. Lii lépp film la woon. Xaar leen saison 2. Saison 1 bi ëmb leen ko tey, saison 1 bi tey la jeex. Saison bi, saison 1 bi jeex na tey, saison terminée, saison 1 terminée. Dinaa ambiance, dinaa kaf, dinaa reetaan, dinaa jaay lu yomb ba ñépp jug di jooyoo. Baa xam nga ni bu procureur wootewul fekk ma fi ma toog ne ma li ngay jaay. Sénégal dama koy yàq ni ñëpp dem, ku nekk jël li nga am dem sa yoon.
Da nga koy jaaylu.
Non, c'est que ñoom xam nga lan mooy problème bi. Ñoom merloo bii ñu ma merloo ak stress bi ñu ma tegoon, ma jooy sama yaay ba jeex. Musuma am ay këllu poobar, dama jooy sama yaay. Waaye nit dina am yaayam te du xam sax valeur am.
Toll isa duñ la góof yow.
Ndax man sama yaay dañ daan ambiance kaf foo reetaan, waaye sama yaay moo gore. Billaahi wallaahi wal kitaabu, jooba jubba yaa gore, jooba jubba yaa gore, barki Seydina Muhammad yaa gore. Waaye tey nga doon wax naan carrément doom ju ma mës a am ci àdduna rek gaynde gaa ngi nii toog. Dootuma xulloo, duma xeex, duma histoire. Réaliser ngeen bëgg, réew mi dina daanu. Foofu laa mën a yem ak yéen. Saison 2. Le film c'est terminé.
Game over.
Saison 2 ba ci kanam. Namoon ngeen ma waaye maa leen raw. Gëjoon naa ambiance. Yaa ngi dégg dama toogoon rek naan salaamaaleykum. Waa xam nga lan moo neex? Léegi man damay dem di jëndi bagage, léeg-léeg ma dox rek ba jooy, xaw a fompaale sama rongoñ bi bañ ñi ma àndal gis ko. Léeg-léeg ma jooy, léeg-léeg ma dugg ci duus bi rek nit ñi foog ni damay bomb, bombu ma. Boobu dama sukk ci suuf rek jooy. Boobu dama jël ay bal. Bal bi ma jël mooy sama yaay bi ñu téye. Ma bëgg a wax mënumaa wax, ma bëgg a jooy mënumaa jooy.
Bëgg am na benn jour boo xam dama bëggoon taxaw rek ci digg tali chinois yi rek yuuxu.
Ba pare xale yi neen da war na mu son bi.
Yaa ngi dégg rek Viviane bi commencé maa saf ay neefere. Viviane fi mu naan baay daali ko baay boobu ak daay boobu rek bu ma ko déggee fi mu ne nii day mel ni juróom-ñetti muusu bàmmeel rek sama may ah Viviane wayam bi fi ma yóbbu yëpp lu ma ci fecc rek am naa ko naqar. Barke Seydina ma xam nga lan moo neex ngeen bàyyi ma rek ba ma toog ba stress bi yëpp dañ.
Musiciens yi seen loxo jugu ci.
Musiciens yi seen loxo jógu ci. Ndax Viviane bi laa jëloon rek waaye nag kaay ñoo gore. Xoolal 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 xale su ndaw si nu mu tudd Sidi Diop. Damay woo chaque minute. Waly Seck.
Ndeysaan dañoo baax.
Omaro. Demba Gise. Non man ndakate nit ñi dañ ma bëgg te xaw ma ko woon. Ñépp di jooy. Waaye doo leen jooy gis nga sama naqaru àdduna yi. Dinaa ko bokk ak yéen de. Sama yaay de biñ ko jàppee man musuma man acharnement duma metti man wax yu ñaaw yooyu garaawul man damay dóor mu jàll mais bi ñu jàppee sama yaay ak sama yaay tamit yow jàpp nañ ko sama yaay woo ma ne ma ñu ngi nii jël si nañ ma ndax ma dem ma ne ko demal ma woote ci saa si di wut billet avion yëpp fees ma wut billet ba sonn aw ma billet léegi nag benn billet rek moo am ak billet bi am ak sama jouru ñibbi ñoo dend ma ne leen kon damay toog bay ñibbi mais dundu ma naqar bu raw naqar bii bi ma juddoo ba tey mosuma am naqar maa ngi doog a am naqar waaye naqar bii de dàmpaay ngeen ma koy jox dàmpaay laa leen di jox namp yéen ñi nga xam ne yéen a doon xeexal Maam Ndiaye di jooy guddi di jooy bëccëg maa leen di jox seen ndàmpaay su ma ñëwee lu waay am jaayal bagage bu waay am jaayal ci àddina Maam Ndiaye Savon is back saison 2 damaa bëgg yéen ñëpp li ngeen dagg def leen ci saison 2. Les séries c'est terminé. Série saison 1 c'est terminé. Les saison 2. Saison 2 maa ngi leen di gërëm di leen sant mënuma ci woon a bañ a dugalaale lu ci bokkul.
Ñaari laaya rek.
Ñaari laaya rek laa doon waxaale noonu di leen daal di sant rek gërëm leen di nuyu xale yépp di leen wax is back na ku ne toog géttam